Salaamaaleykum yéen waa Baol Time, man la Ngagne Diaw, maa ngi nekk fii nii di réparer téléphone.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Baol Time, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñëpp. Petit la, réparateur technicien.
Waaw, métier bi environ 5 ans daal, 5 ans, def naa 5 ans. Waaw, dama doon dem, comme am na fu ma doon dem di def formation Touba wala Dakar des fois.
Métier bi moom daanaka moom amour la quoi, passion moo ma si dugal, parce que depuis bi ma nekkee xale la ba léegi laa yëngu si wàllum affaire yi technicien wala affaire réparation. Loolu daanaka bi ma nekkee gone la ba léegi, kon mënuma à peu près ne ñaataat, peut-être que yàggu ma si soobu noonu toog si carrément, parce que études yeeg yooyu daanaka duy mën a ne, mais moom mën naa ne passion la woon. Waaw, lu ma yàgg bëgg la si bi ma nekkee gone, mu nekk don tamit, xëy na ma mën si côté yu bëri, xëy na loolu mën naa ne passion la quoi.
Waaw, liggéey bi de moom comme ni mu fiy demee moom daanaka yomb na yombut, bu fekkee miin nga ko moom day yomb quoi, mais nag des fois da ngay aussi itam da ngay am loo xamante ni bii nii da lay jaaxal daal. Bi am des fois nga am ay panne yoo xamante ni vraiment da nga si sonn trop, am na yoo xam ni aussi itam day yomb lool si yow.
Waaw, métier bi nii rek la, daanaka réparation téléphone la ak yenn détails yi. Waaw, daanaka lu si yëpp téléphone la. Donc ça dépend si clientèle bi ñëw lan mooy problème am, soit lii la panne, téléphone am dafa fay, problème écran, yeneen détail am lépp loo xam ne ni dafay am panne si machine rek te ñu mun koo réparer rek. Déjà boo si ñëwee dañuy xool coût bi lan lay mën a nekk, ñu buñ ko mënee defar ñu defar ko, buñ ko mënta defar tamit ñun la lii mënuñu koo defar, xoolal la keneen koo xam ne ni peut-être gën na xarañ si loolu, ñu yebal la fa mu liggéeyal la fa.
Am na risque, am na risque, parce que des fois aussi itam nga dugg si téléphone boo xamante ni bii la nga sa doon defar, au lieu que loola baax, léegi da nga si yàq leneen, wala soit nga defar li nga doon defar baax mais nga yàq leneen, loolu aussi itam day am si risque yi. Mais nag plus que ngay dem rek ngay gën a avancer, parce que des fois ñu indi la téléphone boo xam ni mosoo koo ubbi, mais soo ko ubbee teel ndànk rek, bu ëllëgee da ngay xam fa ngay jaar daal. Mais risque moom ñàkk du si ñàkk, léeg-léeg mu am si quoi.
Waaw, risque kese la nag, risque moom bu ñuy wax risque, risque la, parce que looloo tax yàgg mosuma koo ñeme, donte xëy na mën naa si lu bëri, mais mosuma koo ñeme parce que risque la. Des fois nga jël risque di ubbil nit téléphone am, defar ngeen waxaale ba juboo, donte lim lay fay jarut sax prix bi par rapport li nga koy liggéeyal, ndogal dal la si, soit écran bi toj wala lu si gën a au pire des cas daal mooy écran bi toj, mais yeneen cas yi peut-être mun nga koo defaraat. Mais bu dee écran nag moom il va falloir que yow nga dem nga jëndaat beneen écran monter ko, bu dee fekkee client bi moom amul benn compréhension bi, danger yooyu daal parfois dañ ko si jànkoonteel lu si ëpp, mais à part loolu moom amul beneen risque buñ ci jëlaat.
Waaw, d'accord, léeg-léeg loolu mu am, mais man moom wax dëgg Yàlla loolu moom Yàlla dimbale ma si loolu moom, maanaam bu amee itam, bu amee si man sama côté itam bëriwul, mais nag day am toujours, parce que des fois da ngay def gis client bu ñëw si yow ne la man de si diw laa demoon mais moo yàq sama téléphone bi ba pare nangam ak nangam, mais man moom wax dëgg Yàlla loolu moom lim ma dal moom bëriwul, bu fekkee dal na ma lim ma dal bëriwul daal.
Non, si métier boo gis nag moom des fois day laaj gëstu, di ngay dem gëstu, di ngay xool si di def recherche, di xoolaat yenn yi nga xam ne nii peut-être tële nga ko, nga koy jàngat di ko xam nan nga koy pratiquer ak yooyu. Mais quant à ay formation yooyu moom peut-être que defaguñ ko, mais c'est normal ñu def ko nag. Mais l'essentiel bi mooy que passion bi moo si ëpp solo ak don bi nga xam ne ni Yàlla jagleel na la ko si côté boobu. Li si des nag da ngay débrouiller def say recherche, yenn yi nga xamut nga débrouiller jéem koo xam, xool ñi la ëpp xam-xam ñu yokkaat la leneen ak recherche yooyu def ak yooyu rek moo lay gën a dimbaliwaat.
Léeg-léeg nag moom nga gis client yoo xamante ni bii nii moom maanaam du dañuy xaw a dëgër quoi, pour nga jubóog ñoom day xaw a jafe, surtout écran yu seer yi nag ñu si bëri dañuy ñëw xam nga pour defar téléphone mais du ngeen mujj jubóo, wala soit mu ne la bàyyil ma ko fi, mën na ko fee bàyyi ay 4 mois, ay 6 mois doo ko gis. Léegi sa loolu aussi itam des fois yow defarkat bi comme ñun daf ñuy sonal, parce que nit bu fi bàyyee téléphone mu yàgg fi rek des fois da lay sonal, da ngay dem ba téléphone yoo xam ni doo xam kan moo ko moom sax, da nga koy daal di teg noonu.
Waaw, d'après man moom ça ne m'arrive pas que may fay téléphone, parce que lu ma mënta liggéey bu ma ko xoolee man la mënuma koo liggéey, wala bu ma xamee kenn koo xam ne ni peut-être xam naa, peut-être yàgg nañ jo bokk nañ fi ñu jaar, ma xam ko ne xam capacité am, mën naa la yebal foofu Expliquer la ne la kii moo koy liggéey. Mais bu dee man moom peut-être awma si ay problème ak yooyu, parce que lu ma mënta defar dama mënu ma koo defar. Léegi problème écran nag moom, loolu ça peut arriver à tout moment, mën ngay ubbi appuyer fenn, écran bi am fissure wala mu toj wala dara, accident yooyu moom da si am.
Waaw, am na si yoo xam ni moom da nga koy jënd. Maanaam booy xool appareil yi nga xam ne ñooy dox fii Sénégal pratiquement, maanaam marque yi nga xam ne moo fi gën a dox moom, lu si bëri seen matériel am na, da ngay dem rek jënd. Am na si yoo xamante ni bii nag moom amul, da ngay am téléphone bu mel noonu rek, xam nga daan dindi ko si def ko si sa pièces yooyu sax ñaare mooy gën a baax comme yu bees yi nga xam ne moom ngay jënd. Mais à part loolu moom, yu si bëri moom seen kii am na fi, seen écran am na, seen matériel am na fi, muy écran, muy Péritel, muy câble, yëpp la si am quoi.
Waaw, matériel yi ñuy réparé moom, des fois yenn yi da nga koy am, yenn yi da ngay dem si gars yi koy jaay, comme par exemple ñuy jaay affaire écran, ñuy jaay affaire yi yenn accessoires yi, connecteurs yi ak détails yooyu. Boo ko soxlaa da ngay dem si ñoom, parce que ñoom ñoo koy jaay, nga jënd, parce que liggéey bi tamit CMA la. Léegi da nga koy mën a dem jënd si ñoom. Am na nag client bi ko soxlaa, soit loo xam ne nii mën nga démonter yow si da nga xam ne nii yaa ko moom, nga monteel ko ba tey mën na ne. Mais lu si ëpp si nu may liggéey mooy bu client bi soxlaa dara mor ko koo monteel, damay dem jënd si ku koy jaay, monteel ko ko. Waaw, bu bees moom ak bu ñu réparé moom bokkuñu sax, parce que bu bees day wàccaale niñ ko liggéeyee. Donc bu ñu réparé nag, ubbi nañ ko, xëy na réparation ba jaar na yoon, jaaru yoon, kon kooku dafay am risque. Bu dee bu bees nag moom munut am risque quoi. Bu bees mooy gën parce que bu bees la. Bu dee bu ñu réparé nag moom, risque yi bëri na, ndax réparation bi mën naa bañ a jaar yoon nañ ko war a defee wala déet.